Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar. Bu ko defee ñeen day leeral rek ci xew-xew yi nga xam ne amoon na jamono yële weesu, te mooy mbiru Serigne Modou Lo Ngabou. Xam ne ñu bari ñu ngi doon woo di ñu laaj suñu xalaat ak di sàkku ñu def ci waxtaan, indi ci ay leeral. Waaw, te mbir moom bala nga ci indi ay leeral rek day fekk nga xam ci lu bare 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 bare. Te Sénégal daa baaxoo bu mbir yëngoo rek ku ci nekk di ci wax wala nga ci indi say jugement, te fekk li ngay waxe xamoo ci dara. Te loolu nag baaxut, ndax mbir saa su yëngoo rek ku ci nekk da ngay xëcc sa boor, ku ci nekk da ngay xëcc sa boor di wane ne yaa am dëgg. Waaye ku xelu rek da nga naan tekk, ndax boo nee tekk lu mbir yëngu-yëngu ci dal lay mujj, te bu mbiri dalee rek dëgg gi dana feeñ, dëggu Yàlla gi dana feeñ. Bu boobaa da nga xam dëgg gi fu mu féetee, loo cay wax nga wax ko, te boobaa da nga ci xamee it lu bare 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 soog see indi ay leeral. Waaw, mbir yi nag jëmmi jamono yi ñu ci doon laaj yëpp loola waroon ñu ni tekk rek. Bu defee buñ demee ba xam ci lu bare bare bare, waaw, danañ ci def waxtaan rek incha allah, nga xam ni fàttali lay doon rek ci mboolem julliti, mboolem mbokku taalibe yi. Bu ko defee comme ni ma ko waxee rek, mbirum àtte dafa doon lu doy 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 waar, ndax al hukmu ilallah al aliyu al kabiru, àtte suñ boroom rek moo ko jagoo. Li ñuy wax ni le jugement appartient à Allah le très haut, le très grand. Waaw, àtte suñ boroom rek moo ko man, ndax àtte pour nga def ko faaw nga xam mbir yi ñuy nëbb, nga xam lépp, xam li nëbb, xam li feeñ, xam ni suñ boroom li tax moom rek moo mën a àtte. Moom suñ boroom mooy ya'lamu sirra wa axfa, moom xam na li nëbb, xam na li feeñ. Nga xam ni juge bi nga xam ni sax moom moo nekk tribunal buy àtte, parfois sax ki nga xamante ni moom moo nekkul ci dëgg, waaw, ñàkk nekk ci dëggam googu dana ko defara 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 defar ba nga xam ni bu waxee rek da nga naan moo am dëgg. Ki ñu tooñ it ñàkk mën a argumenté dana taxit bu mbiri ñëwee ci monsieur le juge, mbiri dana jaxasoo ci moom ba farsa mu jël dëgg gi jox ko ki nga xamante ni moom mooy tooñkat bi, mu jox ko dëgg, ki ñu tooñ mu jàpp ne moo tooñ. Xam ne moom juge bi sax buy wax danaan à mon intime conviction, xam ne moom danaan ci sama xel ak sama xalaat jàpp naa ne lii moo am. Nga xam ne moom xamul sax fi dëgg gi féete. Waaw, ci xelam ak xalaatam rek la daal di tibb. Moo tax buy wax danaan à mon intime conviction je déclare monsieur diw coupable. Xam ne juge ñoom noonu la ñu prononcé wo. Xam ne kon àtte lu doy doy waar la. Moo tax àtte suñ boroom rek moo ko man, ndax suñ boroom moom moo xam mbir yi ñi nëbb ci suuf yi nga xam ne bëgguñu ñu xam ko, moom da koy xam, xam mbir mi dëggantaan. Moo tax àtte Yàlla rek moo ko jagoo. Al hukmu ilallah al aliyu al kabiru, le jugement appartient à Allah le très haut, le très grand. Nga xam ni àtte suñu boroom rek moo ko jagoo, suñu boroom rek moo xam mbir yi dëggantaan, moo xam li nëbbu, xam li feeñ. Nga xam ni xew-xew boobu di mbirum Serigne Modou Lo Ngabou, da nga gis ñi ni jàppe nañ ko ak vidéo nangam nangam ak 700 audio. Waaye keneen ki moom ana ay 700 audio, ndax audio moom ñaari nit ñoo koy waxante, kii bu waxee audio rek kee dana ko tontu, kee moom ana ay 700 audio. Waaw, nga xam ni ci bare bare rek daa am kuñ ci juble wàcce, suufeel ko, toroxal ko. Loolo waral kee moom lu ñu xam ci moom rek danañ ko génne. Waaw, nga xam ni boo doonee ku xelu rek mbir yooyu doo ci gaaw a wax, ndax da ngay xam ne am na ay règlement de compte da cee am. Waaw, ay règlement de compte da cee am. Waaw, mu doon mbir yu doy doy waar, te nga xam ne moom mu doon jàmbaar lool, ndax yor na daara ju nga xam ne lu mu gàtt gàtt am na 1025 ndongo yu nga xam ni moo leen di dundal ñoom ñëpp, di leen jàngal Alxuraan. Ba pare it Ut fa lu mat 10 sëriñu daara yu nga xam ne ñoom ku ci nekk moo la warlu sak fay. Xam ni kon kooku jàmbaar la. Xam ni yii bu demee ba xew, laata ngay jël ay audio mag yooyu yëpp di ko génne, boo doonee ko xelu rek wala lislaam ñor la, war ngaa xam ni kii kat bis bu ma ko toroxalee boobaa daara gi dana tas. Waaye da ngay gis ñu baree bare ñu nga xam ni ñoom soxor rek moo leen yóbbee ci loolu. Wa min sharri xaasidin iza xasada. Xam ne ñu nga xam ne dañoo soxor, bugguñu kenn yokk. Xam ni ñoom daanaka moom boo xoolee mbir mi dëggantaan da ngay xam ne ñii li ñuy def ni dañ cee jublu xeex ko, dañ cee jublu xeex ko. Jublu xeex boobu nga xam ne moom la ñu jublu def ko ko nag, nga xam ne mbiri doon lu naturel, ndax mbiri bu doonoon lu naturel rek da ngay xam ni kii moom suñ boroom a ko jubloo toroxal, waaye ay pexe da cee am, ay pexe doomu aadama yu soxor yu nga xam ni ñoom ñoo jublu toroxal ku nga xamante ni mu ngi liggéeyal lislaam, mu ngi liggéeyal Yàlla suñ boroom, ñu bugg koo toroxal jaare ko ci jigéen. Te jigéen doon fitna gu rëy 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 lu nga xam ni armob saytaane la. Waaw, kuñ ci rëbb rek bu la suñ boroom dimbaliwul dëggantaan, la ñuy bëgg ca yow mën nañ koo am. Bu boobaa du doon sax yaafus, waaye da di armo saytaane bu am doole rek. Waaw, da di arme bu nga xam ne ko ci saytaane rëbb moom doo ko rëcc. Loolu képp la. Nga xam ni loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni maa taraktul ba'di fitnatan hiya adurru ala rijali minan nisaa'i. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyiwuma sama ginnaaw fitna boo xam ni moo gën a mën a lor góor yàqal ko lu may jigéen. Nga xam ne jigéen jumtuwaay la bu nga xam ne jumtuwaay bu doy doy waar la bu nga xam ne seytaane da koy ngànnaayoo ngir xeex nitu Yàlla yi, ngir xeex nitu diine yi, ngir xeex ci lislaam. Nga xam ne bari na lool nitu Yàlla yoo xam ne seytaane ci jigéen la leen jaare. Nga xam ne boo xoolee histoire Birsis, xam ne Birsis nitu Yàlla bu mag a mag la woon, waaye ba ko seytaane bëggee yàqal ci jigéen la ko jaar. Nga xam ne tamit naka noonu Yàlla yi suñu bëggee yàqal nitu Yàlla wala toroxal nitu Yàlla ci jigéen lañu koy jaare. Noonu diine yi tamit bu ñu bëggee toroxal nitu diine, ñoom noonu diine yi ci jigéen lañ lay jaare. Noonu lislaam yi tamit bu ñu bëggee toroxal nituk lislaam ci jigéen lañ lay jaare. Nga xam ne kon jigéen doon na armu seytaane bu doy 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 waar, jumtuwaayam la bu nga xam ne moom lay xeexee nitu Yàlla yi, moom lay xeexee ñi nga xam ne soobu nañ ci yoonu Yàlla. Nga xam ne jumtuwaay boobu rek la leen xeexee. Moo tax nag képp kuy dox ci Yàlla lii war nga koo xam. Kuy dox ci Yàlla lii war nga koo xam, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te tey gën a laxasaayu ànd ak pastéef, tey moytu lu bare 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 bare, comme ni la ko sa boroom waxee ci Alxuraan rek, la taqrabu zina. Nga xam ni jege googu moo la wax ne la bul jege, waaw, mooy moytu gi rek, te fexe moytu rek, moytu rek, moytu rek moo la ci mën a muccal, moytu rek moo la ci mën a muccal. Seytaane mi nga xam ne moo tarxiisloo abuna aadama, mooy suñu baay maam aadama, ak ummina Hawa, ak suñu yaay Hawa, ba génnee leen ci àjjana, àjjana ja nga xam ne fa lañ nekkoon. Moom seytaane mu fexe ba tarxiisloo leen, génne leen ci àjjana ju neex jooju, ba looloo waral suñ borom wàcc leen fii ci daaru dunya. Kooku mën naa tarxiisloo ku ne. Kon nañu xam ne seytaane doole ji ko suñ borom jox mu ngi mel ni rek Seydina Jibril alayhi salaam, doole ji ko suñ borom jox moom Jibril alayhi salaam ak ay kuréel ci malaayika yu nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey boobu.
Daanaka doole ju tol noonu la suñ boroom jox saytaane ak ay kuréelam ci ay jinne, ak ay kuréelam ci ay kuy jinne yu koy jàppale. Nga xam ne saytaane ku suñ boroom dooleel la, ku suñ boroom dooleel la. Moo tax képp ku mu songu rek ba dugg say tànk rek, bu la suñ boroom dimbaliwul ci mbaaxam gi ak yërmandeem gi rek, dana la nërmeel. Ndax saytaane dooleem xajul ci kenn, dooleem suñ boroom képp ko mën a dékku. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal ci saytaane ak ay pexeem, Yàlla nañu Yàlla musal ci saytaane ak ay pexeem. Yàlla, ndax Yàlla rek moo ñu ci mën a muccal.